C'est bon. Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum Anta Sarr. Tey ma ñëwoon fekk ko fii HLM Grand Médine ci këram. Vraiment mu nekk jigéen boo xamante ne jigéen bu mën góor la. Tey moom moo taxaw njëkk a nekk jigéen boo xamante ni moo déclaré ne moom candidate la. Comme loolu dafa nekk li nga xamante ni dafa rëy ci ñun waa Parcelles Assainies. Ñëwoon nag këram seet si ko, mu nekk nag jigéen bi nga xamante ni vraiment gàcce ngalaama, jigéen bu mën góor la. Anta, na nga def?
Cheikh, maa ngi lay fay. Maa ngi lay nuyu, di rafetlu seet si bi ma seet si. Di la jaajëfal bu baax a baax a baax a baax.
Di dellu di kontaan ci yow, di la gërëmaat bu baax a baax. Ñu rafetlu tamit ñun tamit kóllëre bi ñu am ak yow ak bi ñu am ak waa taaru Parcelles Assainies. Kon tey bu ñu ñëwee seet si la sa kër, fierté lay doon ci ñun. Anta, ñu gis ni da nga ñëw taxaw na yow candidat nga. Lan moo la inspiré tey ba nga am xol boobu ak xel boobu noonu?
Bon, di nuyu d'abord taaru Parcelles bi nga xamante ni fa laa bokk. Dugal nga ma fa. Donc di nuyu waa groupe bi yëpp, di nuyu, dégg naa intervention yi. Donc ku lim juum. Mais am na ay nit ñoo xam ne bëggoon naa leen lim tey.
Vas-y.
Muy Abdou Abdourahmane Gueye, dégg naa waxam, dégg naa ay intervention am.
Rahman Gueye.
Te wax dëgg Yàlla, mu nekk nit ko koo xamante ni waa Parcelles ràññee nañ ko ci wax lu baax ak def lu baax. Donc di ko Mame Boucar Gueye, di ko nuyu moom it, di nuyu Moussa, di nuyu membre yi nga xamante ni ñoo nekk tey taaru Parcelles.
ci mel ni Mame Bokar
Donc di tey dag ma jël à l'improviste. Donc di ñëw ci question bi ma laaj rek. Donc li tax sama candidature ma def ko mooy dama gis ne que Parcelles am na ay manquement yoo xam ni tey war nañ ci taxaw. Muy ci secteur bu nekk. Tey foo làmb rek Parcelles, ñu ne fii baaxul. Santé ñu ne baaxul. Éducation ñu ne des na. Ci wàllum jàng bi, boo xoolee côté bibliothèque yi, nit ñaa ngi wax. Donc centre culturel bi. Donc mu nekk loo xam ne tey Parcelles Assainies am na un budget bi nga xamante ni tey war na mën a taxaw. War na mën nekk commune boo nga xamante ni war nañ dépasser stade bi ñu toll tey. Donc looloo gën a tax ma xam ni ma gis ne citoyen laa, Parcelles laa dëkk, fii laay fanaan, fii laay yeewoo, fii suñu kër la. Donc ma ne pourquoi pas ma lancer à ce que waa Benno Bokk Yaakaar jiital ma, ma doon candidate bi nga xamante ni tey may doxal Parcelles Assainies. Donc ci son excellence monsieur le président Macky Sall àndee moom fi mu ne nii, moom la ñuy déglu, moom la ñuy déglu. Donc te ku am kilifa, donc da ngay doo def lu dul tënku ci moom, déglu. Mais du di rafetlu en grosso modo, di rafetlu ñëw bi nga ñëw fii seet si ma en tant que frère. Yow sama frère nga ba pare tamit ku bëgg Parcelles Assainies nga, jeune nga ba nga xamante ni tey sa gis-gis, sa vision ci Parcelles rafet na. Parce que franchement, y a des failles yi nga xamante ni tey buñ ko waxtaanee rek, dinañ ci gis solution, ñu ngi ciy gis solution. Donc loolu dafa nekk lu may rafetlu man. Donc di la jaajëfal, di la wax ne que dinaa am émission ak yow.
Mooy beneen bi ñu gis ni tamit coow li bari na trop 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 trop, te nit ñi jël nañ politique bi yóbbu ko ci domaine boo xamante ni eggul foofu, ndax politique tey jii nii bu demee bay xàjjale ay nit, nekkatul politique, parce que man dama yaakaar ne politique dafa war a boole. Tey bu doon da ngay sensibiliser, lan ngay wax askan bi ñu dund ko, ndax jàmm moo gën fii, moo gën fépp fu ñu mën a jëm?
Donc man li may wax rek mooy ñu dox ci non violence. Waaw, ndax violence, ku nekk xam ne baaxul. Baaxul, waxuma laa ci réew, waxuma laa ci gox. Donc ñu am esprit de dépassement, xam ni politique lañ nekk. Donc bu politique bi bu lii yépp weesoo, dañuy nekk ay dëkkandoo, dañuy nekk ay nit ñu nga xamante ni tey ñoo bokk lu nekk. Donc di lancer un appel à la jeunesse, di leen wax ne que Nañu dox ci non violence. Waaw, man daal loolu laa xam ne mooy kàddu gu nga xam ne war naa ko joxe ci ñi nga xamante ni ñoo nekk Parcelles Assainies te di dégg sama kàddu. Ñu dox ci non violence. Lépp li nga xamante ni tey def nañ ko pour waa gox bi, ñu téye ko. Li nga xamante ni tey ku gis stade bi xam ni tey ñu ngi remercier son excellence monsieur le président Macky Sall mi nga xamante ni tey stade bi Amadou Ba, monsieur le ministre Amadou Ba soumettre na ko. Buñ ko joxee it, mu ñëw ànd kook Matar Ba. Ñu ñëw tey ba tey stade bi mi ngi nii.
Def ci ay jéego.
Ñu def ci ay jéego yu am solo. Donc ñu xam ni yooyu yëpp suñu yëf la. Ñun ñoo ko moom. Donc li may lancer un appel rek mooy yàlla nañu fi Yàlla nañu am maire bi gën ci Parcelle. Yàlla na fi ne. Donc te bu ma sañoon, kenn du ne maa mën. Loolu kenn du ko wax.
Dëgg la.
Mais bu ma sañoon jigéen Waaw, tàllal naa loxo yi.
Tàllal nga loxo yi daal.
Di wax ñëpp nañ ñaan. Donc su ma sañoon, monsieur le maire Moussa Sy mu fair play, xam ni mbir mi toog na fi 14 ans. Donc te comme toog na fi 14 ans, na joxe lenge yi, ñu jéem a xool nu ñuy doxalee Parcelles Assainies. Parce que dafa jot Parcelles Assainies dépassé niveau bi tey ñu toll. Waaw.
Vraiment mu nekk lu rafet loo xamante ni tey vraiment li nga fi wax, ku ko dégg vraiment xam ni wax nga waxu ay waxu responsable dëgg-dëgg. Mais tey lan mooy sa dernier mot?
Bon, sama dernier mot mooy ñu ànd ñun ñëpp doon benn. Waaw, njabootu son excellence monsieur le président Macky Sall, ndax man foofu laay waxee, ndax fa laa bokk. Ñu jéem a nekk benn, tàppe xol yi, bëggante, ndax politique dañ naan politique politique la, waaye bu weesoo politique famille la. Famille la, parce que tey responsable boo ci gis rek, da nga koy jël taf ko sa man bokk si sama de mon côté. Ku ma ci gis rek dama lay jàpp comme Comme sama bopp.
Comme sa bopp.
Donc ñu weesu stade yenn yi, xam ne réew mi ñoo ko moom. Réew mi suñu réew la. Donc ku ci nekk rek, gox ba nga ne ak fa ngay yeewoo, fi ngay yeewoo di fa xëy, nga jéem a def. Waaw, def ci ñooñu. Ñun nag Parcelle la ñu am. Waaw, Parcelles Assainies moom la ñu am. Parcelle mooy suñu lépp. Unité tey Yàlla def HLM Grand Médine laa dëkk, mais tey unité 7 ba 26 ba HLM Grand Médine, lépp ci biir Parcelle la. Donc di leen wax ne que Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Defal ko mbooleem jullit. Defal ko tamit son excellence monsieur le président Macky Sall.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Am na solo.
Jërëjëf.
Jërëjëf Anta.
Hey si.
Duma tiit, duma rab, kenn mënu maa xoqatal.
Déedéet.
Wóor na Yàlla ma di kenn mënu maa soxo.